Xibaar yi, Cheikh, dañu koy doore ak déclaration politique générale bu premier ministre Yewwi Askan Wi. Daal nee na moom fii jamono toll ci Assemblée nationale ak na mu tëddee, moom Ousmane Sonko mënu faa taxaw.
Moom Ayib Daffé, nekk président groupe parlementaire bi, jàpp na ni audition boobu mënuñu ko amal foofu ca Assemblée nationale, ndaxte jàpp na ni règlement intérieur bi dëppoowul ak yoon. Moom Ayib Daffé nag ma ngay ñaax collègue am yi ñu jéem a rectifier loolu, maanaam mettre à jour règlement bi suñu bëggee lu ni mel mu sotti. Fële sa Ziguinchor, soxna Fati, lu toll ci 80 conseillers municipaux, ñoom tey jii ci alxames bi dinañu fal maire bu bees foofu sa Ziguinchor. Bokk na ci candidat yi Alassane Diédhiou, Bassirou Koli, Djibril Sonko ak Aïda Bodian. Ñoom ñëpp nag am yéene wutu fa Ousmane Sonko mi nga xamee ni jamono ji mooy premier ministre bu Sénégal. Ñu jeexalee ko ci wàllu tàggat yaram ak Sali Sarr nga xamee ni démb la nekk champion d'Afrique triple saut fële ca Douala. Moom athlète sénégalaise bi gagné médaille d'or bu njëkk ak saut bu 14 mètres 06. Moom nag mi ngi am 21 at, mu succédé sénégalaise bi di Sangone Kandji. Bii nag moom mooy ñetteelu médaille d'or Sénégal ci championnat d'Afrique senior yooyu ñuy amal fële ca Cameroun, ginnaaw Cheikh Tidiane Diouf ak Louis François Mendy, soxna Fati.
Tidiane ak cette bonne nouvelle, ñu ndokkeel ko Sali Sarr boobu di suñu compatriote bi def lu am solo loolu ca dëkk boobu di Cameroun, nekk itam champion d'Afrique ci wàllum athlétisme. Cheikh Tidiane, xam naa ñu desandi ak yow àddu léegi ci xibaar yi biti réew yi. Xibaar yi dañuy dem ca manifestation ya amoon ca Kenya. Président Ruto ne nag daal mi ngi xamle ne maanaam budget boobu 2024 2025 des koy génne.
Budget boobu nag, fàttali ci laxasu woon mooy ay taxes yoo xamee ni dafa yokk woon, mu jur fa nag ay tension, contestation yu métti ca réew ma, ba mu mujj sombre ci violence meurtrière, ba lu toll ci 23 nit ñàkk ci seen i bakkan ci mardi gi ginnaaw répression bu métti boobu. Loolu nag tax ba président Kenya bi di William Ruto mujjee cédé li ñuy wax face à la pression populaire, ba mu dindi retrait, ba mu mujj dindi maanaam projet de budget 2024 2025 boobule. Fële ca Bolivie moom, général rebelle Zuniga moom daal la ñu jàpp, dañ ko teg loxo. Coup d'état la doon jéem a def foofu ca réew ma démb la woon. Président Luis Arce moom woote mobilisation contre coup d'état boobu pour ñu respecter démocratie ca réew ma. Moom nag, ba ñu ko laajee lan moo tax mu def lu ni mel, dafa jàpp ni mu ne président ba fa nekk Luis Arce moom ci boppam moo ko wax mu organiser prise place Murillo boobule par les militaires. Waaye jamono ji moom ma nga ca loxol yoon. Ca Honduras moom, président ba de Juan Orlando Hernandez moom dañu ko tëj lu toll ci 45 atu kaso fële ca États-Unis la pour trafic international de drogue. Ci wàllu tàggat yaram, basket NBA, Fati, ak ñaari doomu France yi nga xam ni ñoom lañ drafté première position ak deuxième position foofu ca NBA, di Zakaria Risacher nekk fële dem ca Atalanta ak Alexandre Sarr. Alexandre Sarr moom xam naa ne origine am yi fii ci Sénégal la, moom mooy deuxième bi ñu drafté foofu ca NBA. NBA nag mu mel ni français jamono yi ñoo fa teg loxo, ndaxte daaw rek Wembanyama moom moo nekkoon numéro 1 draft ba. Ñu jeexalee ko ci Europe 2024 ak France bi nga xam ne xam na adversaire am ci huitième de finale yi, moom porte tuddati Belgique lay dajel, muy revanche bu nar a neex. Portugal moom démb dañ ko daan 2 bal ci dara, waaye Slovénie lay mujjee dajel ci huitième de finale yi, soxna Fati.
Cheikh Tidiane Diawo, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi ci gàttal. Xam naa ëllëg lay dellu siwaat, lu ko mooy boori 8 heures daañu àndaat ak Cheikh Tidiane Diawo ci xibaar yi biir réew mi. Ñu jaajëfal bu baax waa Ndukumaan, ndax ñoom ñoo ñu indilaat beneen boisson, c'est notre sponsor Infos Matin.